Ni moom danoo tal yeneen.
Xam nga, procureur, c'est le maître de poursuite. Moom moo war a topp nit, moom mooy santaane tam ñu topp nit. Ñii bi ma seetloo bii mooy ñaari yoon ñuy tëb procureur di defal seen bopp. Def nañ ko ci Maïmouna Ndour Faye, ñett sax kay la. Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall. Def nañ ko ci. Def nañ ko ci Pape Malick Ndour. Mooy biñ koy njëkk a woo gendarmerie téye ko. Defaat nañ ko encore ci Farba Ngom. Te Kumba Xaalis bu mu taxawee fii saaga pël yi, procureur santaane nu woolu ko, téye ko cybersécurité, procureur soxla ko, ñu ba ko mu dem yoonam. Ci lañ gis procureur boobu ba léegi gendarmerie lay jël di yónnee moom. Léegi moom bàyyi na cyber tout tranquille, génn ci ñoom ba set wicc. Di yónnee gendarmerie ak di yónnee nu mu tudd sax, central ak DIC. Mais cyber moom da leen a épargner, teg leen à côté. Parce que moom rek lañ sant ne yow yaay mën a gis infraction nga topp.
Nga topp ko.
Soo demee ba mënoo topp, nga classé. Ne di topp ma. Léegi nag Yacine Fall moo jël place procureur de la République. Moom Yacine Fall, xam nga luy rôle am? Gis loo xam ne jaarul yoon, mu ne procureur: lii dama bëgg nga toppal ma ko. Procureur xool yan infraction lay viser ak lan ak lan ak nan la koy toppee. Loolu cëggal guyam la. Mais Yacine dafa jël bosam, jëlaale bosu parquet bi. Pare tibb toog ci.
Dafa autosaisir.
Sax amu ci moom. Xoolal, Yacine amul woon sañ-sañu sax bu fi ne nii. Bu dee yoon rek dañuy àtte woo, bu dee Farba porté na ko plainte, dañoo war dem ci yoon lijjanti ko, parce que moom mooy vice président de Pastef. Yacine militant Pastef la. Moom moo ñëwoon di wax ay waxam yi mu doon wax nag, kenn comprendre lu mu doon. Mais dañu ne dañoo fuyee néegu Farba Ngom. Ñu ne kan moo initié fuy bi? Dañuy commencé, maanaam li mën a tax sax, li gën a war a mën a tax procureur sax rejeté mbir mi, dañu ne dañoo fuyee néegu Farba Ngom. Ñu ne Farba Ngom ñaata weer la def Rebeuss? Ñu ne def na fa at. Ñu ne ginnaaw moom fa defee at, am na ku ñu nommé ko bees ku tudd Idrissa Sow. Idrissa Sow, pourquoi mu ñëw rek xelam dem rek ci naa dem fuyee ji néegu Farba Ngom?
Luusa nga ca.
Loolu man fa la xel yi war a dem, maanaam pourquoi ñu nommé Idrissa Sow décembre, wala waaw ñu ne ma ko décembre, xaw ma novembre, janvier.
Mu dem.
Xelam dem ci naa dem fuye ji.
Dañ koy yebal, dafa mel ni bu.
Maanaam Sénégalais yi nag, xam nga Sénégalais bu ñàkkuñu xel. Mën nga leen a lëndëmal.
Borom xel.
Mais fale kay tam bu coow li demee ba wuri loolu, damay dégg ñaan buy taw kenn du fobeere. Ndongoloo naan bu njaab yàggee gawar feeñ. Mbir mi ne tekk rek, Sénégalais bu ne yónni sa xel doxantu. Idrissa Sow, lan lañ ko jàppe woon? Dañ ne woon dafa am yu mu doon génn ci biir administration bi te neexul leen, ñu traduire ko devant la justice, jàpp ko, yóbbu ko kaso. Loi d'amnistie moo ko génne.
On se rappelle.
Ñu indiwaat ko encore, yokkal koy garaatam. Maanaam fa mu nekkoon ñu koy tuumaal ay ndëngal, dañ ko fa, maanaam biñ ko dàqee dugal ko kaso, dañ ko faa jëlewaat yóbbu ko fu gën a kawe. Moom bu mu egsee rek, mais Idrissa Sow nag dama jàpp ne sax muusul. Muusul, xam nga muusoon nu muy def bi mu egsee du laal fuy bu du jege. Mënoon nañu wut keneen ku fa yàgg, ku ci laalewu taqewut sax, ñu ne ko demal fuy.
Parce que ci yow bu lu mu ci laal day flagrant.
Waaw.
Abdou, Idrissa le 11 décembre lañ ko nommé.
Décembre, janvier nga dem fuy.
Le 28 décembre nga dem fuy.
Décembre la fouillé.
Jeex waaw, yow décembre lañ la nommé.
Waaw.
Salaamaaleykum, yow kon dafa mel ne fuy moo tax ñu nommé.
Moo taxoon ñu nommé, niru na ko.
Ci espace moins de 15 jours.
Merci. Dafa mel ne yow fuy, parce que nee nañ moom moo fuyee néeg Farba. Man xam nga wóoruma. Li nit ñi wax rek ci laa sukkandiku. Nee nañ moo dem fuyee. Bu dee moom moo dem fuyee, décembre lañ la nommé, décembre nga dem fuyee.
Ba gis fa ay téléphone.
La waaw, ba gis fa ay téléphone. Te kii def fa 2 at ci biir administration bi. C'est-à-dire que kon yaa ngi bëgg a wax kilifa yi nekk foofu yëpp ñoom liggéeyul, yow rek yaa ñëw pour liggéey.
Mais loo bëgg a wax foofu, Abdou, da nga gëmul xëy na. Li ñu gëmoo dara ci li nga xamante ne loolu la Yacine Fall doon wax démb.
Kan mooy Idrissa Sow? Ma ndawtal la. Idrissa Sow dañ ko nommé poste de directeur général adjoint de l'administration pénitentiaire. Idrissa Sow moomu mooy ancien inspecteur pénitentiaire bi ñu tëjoon en 2023 dans l'affaire Ousmane Sonko. La ñu ko tëjee woon mooy violation du secret professionnel. Moom la ñu ko tëjee woon.
Kooku moo ñëw.
Moo doon jottali.
Kooku moo ñëw, ñu ne moom moo def fuy bi. Wala moo ko def lu ku koy gëm.
Mais non, bu ñu taxawee ci li nga wax, Abdou, Yacine dafa génn def conférence de point de presse sax la doon def.
Yacine moom teg ko ne
Xam le ni gis nañu ñaari téléphone. Teg ci lépp contenu ba nga xamante ni moo nekkoon ca téléphone ba, duma ci ñëwaat. Boo taxawee tey ne Idrissa dañu ko indi woon xëy na pour mu fuy ci sa xel mu gàtt, kon da ngay jàpp ne xëy na la mu fuye wala la ñu rendre public demeewul noonu.
Man nee naa la, man bi may moment bi may nekk Rëbës, Idrissa Sow bu fa ñëwoon fuyee, lu mu fekk sama néeg moo koy moom. Ci gàttal, lu mu fa fekk moo koy moom.
Da koy jël.
Moo koy moom laa la wax. Fu ñu mën di dem, dama naan ko yaa ko moom, yaa ko fi def wala yaa ko fi def lu. Man xam nga sama dama ne la keneen mën na moom, keneen mën na fuye sax ma nangu, waaye dama ne moment mu fay nekk, Idrissa Sow bu ñëwoon fuye chambre 50, lu mu fekk sama néeg dama naan ko yaa ko moom, yaa ko fi def lu, ndax noo def ba xam ne mu ngi fi?
Yaa ko indaale.
Déedéet, maanaam yow noo def ba xam ne lii mu ngi fi taman xaw ma ko, man mi fiy fanaan xaw ma ne lii mu ngi fi. Yow noo def ba xam ne mu ngi fi? Te yow kañ lañ la nommé? Na fi garab ku fa jaar guddi xam la fay meññi. Bëccëg nga fa jaar.
Bëccëg dëgg du neex.
Nañ yónni xel yi.
Ca dëgg.
Nañ génn ci yii. Farba, ñun ay milliards lañ ne moom la ñu jëlal.
121.
Bu dee ñaari téléphone la, ma joxe sama ñaari téléphone, ñu ba ko mu dem. Duy téléphone lañ doon toppee Farba. Maire bi may génn ci yii mu ne. Ibrahima Ndoye amul jotu topp yii. Très sincèrement, gis nga Pastef nag li coon bàllaa ko.
Mais garde bi ñu ci teg loxo nag, Abdou, parce que am na benn garde bu ñu ci teg loxo ba mu am sax tey retour de parquet.
Ku mën a nommé Idrissa Yow léegi ku mën a nommé Idrissa Sow, ban garde nga war a jàppati?
Joxe nañu ay initial.
Réew mi jàpp fi garde, jàpp fi gendarme bu fi yoon lay loi waratul am. Capitaine Touré nga ASP. Idrissa Sow adjoint directeur, garde def loolu nga ne yow da nga koy jàpp, tudde ko leneen. Moo tax man la yenn nomination yi Diomaye Faye waroon ko xool. Fi ne nii ñu ngi encouragé xale yi dugg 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 administration pénitence. Suñ gisee benn opposant bu placé wu war a mën a jël réew mi sax, ñoom mën nañuy sàcc document yi di la jox. Boo faloo dàq Idrissa Sow, nommé leen. Kon réew récompense lañ ko bëgg a def. Lu garaaw a ngi noonu, lu garaaw a garaaw mooy nit violé ay loi, ñu wàcce daan ko, nga jiyow ñëw ko jël ko nommé waat ko fu gën a kawe foofu. Encouragé nga xale bii doo ko ñëw.
Pour violation à la
document bu la neex mën ngaa sàcc. Comme léegi réew mi ay loola. Fii ku fi toog éternellement amul. Na fi jéey day aye dem, faatu ñëw, keneen ñëw, nii la ñuy tegalantoo. Léegi yow mën nga gis ne na fi jéey mu ngi ci position bu baax, loo jekku ci administration bi sànni ko, muy am ay information normale. Su ñëwee falu jël la.
Ici la au sommet.
Teg la fa kawe. Récompensé la. Même bu ñu la jàppee tëj la, mu xam ne franc grand jàpp nañ la, mais ab dañ lay récompensé naan dañuy réparer injustice. Idrissa Sow, ban injustice lañ ko teg? Ñaata garde ñoo nekk Rëbës? Moom lañ ci seppi ne moo doon def lii. Administration pénitence bi ko seppi jébbale ko ñoom, ñu amul ñeneen ñu fa nekk. Amuñu benn inti. Moom dañoo gis ne li mu doon def jaarul yoon. Loi d'amnistie mooy effacé nañ kii, loi d'amnistie moo ko génne. Alors que kooku moo dem fuye ñëw Sénégalais yi bëgg a gëm ne kii kooku ay waxam nan la mën a crédible ci fu yow nañ la nommé décembre, salaamaaleykum. Décembre jeexagul nga initié fuy garab ko fa jaar guddi. Li ma lay wax rek, xam doom yi fa nekk. Bëccëg nga fa jaar ba gis doom yi di muus muuslu, guddi nga jot ñëw naan jaay xam-xam naan man kat gis naa doom garab yi.